Wax naa ni wër naa ba tourné waat ci yow, waaye gisaguma ku mel ni yow ci ñi ma dajeelagum. Waxaat naa ko, Yàlla mooy sama seede, yonent bi mooy sama seede. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mënumaa toog benn place te faw may dimbali jaamu Yàlla yi ci biir marchandise su sëriñ si, marchandise su chinois daf cee rax. Jot na nag, war na ñu daal di ko leeral, càmbar ko. Ba tax na dellusiwaat na, seetsiwaat ko. Dégg ngeen bu baax a baax tur bi, te mooy Cheikh Mouhamed Mboup Anwar. Anwar nag gis nga jamu la, mooy ay leer yoo xamante ni nit ñi mën nañ ci jariñoo. Balaa may sori, ma nuyu ko, ziar ko. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Bisimilah, ñu ngi lay dellu siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi ñaan suñu boroom def barkeb nuyu bi ci ñun ak képp ku ñu déglu. Salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mouhamed Mboup la Anwar. Wax naa leen nit ñi yeewu leen, yéen ñi ne bitim réew sonn ngeen lool. Léeg-léeg ngeen jox nit seen xaalis mu nax leen ba jot ci, waaye dootoo leen ko déggati. Loolu nag war naa jeex ci mim réew. Kenn ku ne xoolal ka nga doyloo te wóolu ko, di ko jox mu lay ñaanal. Sëriñ bi nag, jigéen ñu bare bari doyaluñ seen ay sëy, wala góor ñu bari doyaluñ seen ay sëy, ngir li waral xiiroo ŋaayoo bi dox seen diggante du jàmm. Ndax kat ndox bu tàngee dañu ko wàll jikko. Ba tax tey ma bëgg ñu waxtaane dëddale. Sëriñ bi, lan mooy dëddale?
Waaw, jërëjëf. Dëddale mooy ni ko wolof waxee noonu rek, mooy séparation, séparé. Loolu nag dafa bokk ci mbir yu baaxul yi. Yenn saa yi nga dégg koo xam ne danaan xam-xamu anwaar ak xam-xamu zulmaan yu, wala xam-xamu lasraar ak zulmaan yu, di leen teqale, fekk na ñoo bokk rek. Daf di nag lépp loo xamante ni dafa am defin ci zaahir, dafa amaat defin ci baatin. Suñ boroom ku ne xam ne saa sallam ni mu jotalee kàddu suñ boroom, ni mu teree rey ci jaasi, noonu la teree rey ci kurus. Te loolu ku koy sikki sàkk rek xëy na da ngaa gësul diine baax. Waaye li ma bëgg wax mooy du caagane bu ne dëddale rek dafa soxal xam-xam bu bon, waaye ci biir xam-xamu lasaraar it am na ci. Waaye li tax na ñu bari di ko moytu, rawatina di ko waxee ci lu mel ne luy yaatu, lu ñuy seetaan wala lu ñuy dégg, daa bokk ci yu bon yi daal. Dafa bokk ci nga xam ne jëfin yu bon la. Donte nag règle boo gis am na exception, ndax ni muy daganee nga jël ñaari nit séparé leen mu dagan, ndax fi ne sëy séparé yenn saa yi fay sëy am. Xam nga loolu ci diine. Fay sëy nag mooy sëy boo xam dafa dem ba lislaam moo ko tas ci lu dul laaj boroom këram sax xalaatam. Subaa dañ koy fay rek te tas. Kon nag séparé daa dagan foofu, waaye séparé kon day mel ne ba ci lasaar bu fekkee wàll li nga xam mun ci ñàkk ay cas yu ndaw la, waaye nag mbir la moo xam ne daal lu bari la lu muy am. Waaw, jeexit gi muy def ci nit nag mooy nit mu la dëddaleeg moom doo yëg ni dëddale na leen, da ngay gis ni naqari na la rek, neexatu la. Am na xeet dëddale yoo xamante ni mbañeel lay tekki ak xuloo. Am na dëddale yoo xam ne maanaam kii bërëb bi mu nekk doo fa mën a nekk, te loolu ñu koy faral di def, ñu koy defee ci tur wu ñuy bind, def ko ñaari téere, wut ñaari picc yu naaw, ñu jox ko bu ne benn. Waaw, ñaari picc yu naaw day mel ne dañuy boole mbir mi, liggéey ko ba noppi def ko ñaari tur, jox ko ñaari picc yu naaw. Loolu moom lu bon la te baaxut. Waaw, day dafa bokk nag ci yi nga xam ne moom man sañu ma cee yaatal ci lu bari, waaye bokk na ci xam-xam yi nga xam ne daal lu jar a moytu la.
Tey jii ñuy waxtaane dëddale ci ki nga xamante ni moo Cheikh Mouhamed Mboup Anwar. Sëriñ bi, ma bëggoon a xam ñaari way dencante bu ñu leen dëddalee, ndax ñaan mën na cee jugaat ba seen diggante mën a delluwaat ci yemb?
Waaw, dinaa boole ci yi may faral di maye, ndax réew mi dafa yaakaar naa nee nañ egg na ci 17 millions habitants. Waxuma ñi ci jullit ak ñi ci yéefar, ndax man fii ma nekk rek nit ku ne dina ñëw ci man ba ci ko ma bokkul diine. Am na ci ñoo xam ne mënoo jot ci ñoom wala mënuñoo jot ci yow. Yenn saa yi dina moo tax may faral di joxe li nga xam ne su ma ko joxee ku ko mën a defal sa bopp rek, boo ko defee Yàlla dimbali la. Xam nga dëddale dañ koy wax, di wax korti, di wax yu baree bare bare, lépp nag boo ko boolee ci sixra la bokk. Sixra, liggéey, njabar. Dafa am lenn loo xamante ni liggéey la, waaye liggéey bi ngay liggéey nit ki mooy maanaam mu ñàkk am ci yow sago. Loolu lañ tuddee nopp. Am ci liggéey yoo xam noteel la tudd. Waaw, nit ki daal boo xasee ba nekk ak moom, maanaam xam-xamam ak kattanam ak maîtrise am day nëbbu, mooy noteel. Am ci yoo xamante ni liggéeyu nit la ngir damm aw kàddoom. Loolu nag yëpp dafay am daal.
Dafay am, waaye lu mën a am lépp lu ñu la wax ci yooyu rek boo dindee liggéey sa bopp mu deñ. Kon incha allah balaa émission bi di jeex dinaa joxe loo xam ne képp ku ko def boo ko defalee sa bopp ak ñu defal la koo ci am, Yàlla def na ci secret doole yoo xam ne boo ko defee rek Yàlla dana dindi ci yow liggéey. Waaye daal na nga xam ne dëddale ak nopp ak noteel ak mboolem xeetu liggéey yi nga xam ne ay yàq la, yi ñuy def ci sën yi ak ñuy def nit di ko sànni ak yi ñuy def ci lu mel ne mbubbu nit ki wala lu ñuy def ci loo xamante ni mooy lekku nit ki wala lu ñuy def ci loo xamante ni mooy karaw nit ki. Yenn saa salaam moom day tere sàgganee karaw, ndax moom kat dañ ko njibaroon njibar yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, mu defoon jeexit ci moom lool. Li njëkk te mat a seetlu mooy ki ñu ko defoon ci moom mooy ki gën ci mbindeef yëpp, te Yàlla moom rek la wax ne ko wallaahu yansimuka minan naasi, te yow man maa lay musal ci nit ñi. Ki ko defoon nag mooy nit ki gën a doy ndax ab yéefar la, te teewul Yàlla seetaan na ba mu jàpp. Teewul nag li mu ci doon jàngale mooy kenn mucc ci, waaye wàcc na ci 12 aaya yoo xam ne mooy Falaq ak Naas. Secret bi may joxe sax ci biir looy lay doon, waaye képp koo xam ne daray liggéey dal na la rek ci yooyu liggéey la tudd, saa boo dindee njabar ci sa jëmm ba ngay xam ne dañ na. Kon li may soññewaat te koy bàyyiwaat xel, xam naa loolu sax faaw ñu wax ci, mooy dafa am ñoo xam dañoo jàpp ni saa boo waxee xam-xamu lasaraar rek dafa nekk sujet bu bokkul ci diine, te alors que loolu kuñ koy gëmloo sa xam-xam moo soriwul.
Déedéet.
Saxaabi yi bi ñuy wax dafa am ci saxaaba yi sax daanaka ñëpp la woon, waaye Xaalid ibnul Walid ñëpp xam nañ jàmbaaram ci diine. Sëñ Mouhamed, Xaalid ibnul Walid kenn la woon koo xamante ni bi mu bokkagul ci lislaam, xare bu mu bokk contre l'islam, l'islam dana am jafe-jafe. Bi mu ñëwee dugg ci diine ji tamit xare bu mu bokk day gañe, kon kooku gañeer la woon. Waaye xare bi ñuy wax Yarmuk, xam nga ko, dafa dugg ci biir xare bi di xare ba ci yàgg mu bàyyi li muy def lépp di am lu muy seet, moom Xaalid ibnul Walid jàmbaar jooju. Ba yàgg am ku ne ko yow lii ngay def xanaa xaru la, nekk ci biir xare bi bàyyi li ngay def yëpp di seet nii ak yow jàmbaar gi nga doon. Mu ne ko mbaxane bi ma soloon daa wadd, te daf ci am benn karaw yenn saa salaam bu ci nekkoon boo xam ne moo taxoon mu doon gañe man, moo defoon ci man pouvoir bi tax may gañe. Te Xaalid ibnul Walid xanaa kenn du ne day bokkaale de. Te lii ma wax nii boo demee ci sax yu Buxaari yi di nga ci fekk, maanaam ñun dañoo jàng xam-xamu diine ba pekk ko, jàng alxuraan, ay kilifay diine yu mag yar ñu. Waaye lasraar dama lay wax benn secret tey sëñ bi, amul benn nit Yàlla boo mën a tudd bu yolli bu yorutoon dara ci lasraar, man maa ko wax nag.
Nitu Yàlla
Benn walliwu Yàlla boo tudd ci nga xam ko boo xam ne yorutoon lasraar amut.
amul, déedéet.
Doy na sëkk rek mën ne sëñ Tuubaa bind na ci, doy na sëkk.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu doy na sëkk, sëñ Tuubaa bind na ci, te mooy ki nga xamante ni moom lañu xamoon mu jug fi radiyallahu anhu dem di xeex ak ay noonu lislaam te yóbbu dara lu dul inni ujaahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Kon kooku bu demee ñëw, am na yoo xam ne daal ci gàttal mënuma ci sax xuus ndax dafay xaw a sensible lool, waaye daal nañu bàyyiloo xel képp ku naan la ñaan lii wala laa. Ab doomu aadama bu fekkee mën naa dem ci ab yéefar dara dal ko, yéefar bi ne ko summil sa mbubb mu summi ko, mu ne ko bul dem ci jàkka ji, fi ne médecin ku mu tere ne la bul dox dem ci jàkka ji da nga koy bàyyi, te loolu sa diine dala ko dagana la. Kon bépp sabab boo xam ne nit ki da koo def ngir mën a mucc, nañ bàyyi di ko sàggane. Gis koo xam ne day toll ci mën ko di ko sàggane dem ba àddunaam yàq mu doog dëppaat. Chaque jour nga gis ko, chaque jour nit ñëw ci yow ne la man de mosumaa ñaanlu, nga xam ne kon li ko dal lépp lii rek ko teg, waaye day dem ba lam ci doon jaay jomba ñaaw, day dem ba fam koy fa mbiram yépp yàqu lay dëppaat. Su ko defee nag la ci mat a leeral itam mooy amaana ma am position wax ko wala mu ñàkk ko am, waaye Sénégal bariwut sëriñ.
Dëgg la.
Déedéet, bariwut sëriñ.
Man de guddi yi ma toll maa la koy waxal, guddi yi ma toll wolof dafay wax ni bëy bu feebar lu ci uude wax ñu ne der ba la soxla. Mais fii may wax ak yow nii, ñi may càmbar ñu ëpp ci TikTok bi gisuma ci ñoom xam-xam, gis naa daal rëy làmmiñ. Te lii may wax man maa ko affronté ak sama bopp. Ma ne ñi ci TikTok bi ñu ci bari bu ma leen càmbaree damay dugg sax pour am seen ay numéro, am ci ñoo xam ne ku ma ci woo ni la man la Oustaz Mouhamed Mbaye dootuma jëlaat téléphone. Kon yaakaar naa ni du ma jóg mukk di seeti koo xam ne ci ay tappale la nekk, damay seeti ku wóor ku leer. Yàlla mooy sama seede, yonent bi mooy sama seede, bàmmeel mooy sama seede. Ku ma toogal def ak yow émission bu ni mel nii, xamal ni boroom xam-xam nga. Wax naa ni wër naa ba tourné waat ci yow, waaye gisaguma ku mel ni yow ci ñi ma dajeelagum. Waxaat naa ko, Yàlla mooy sama seede, yonent bi mooy sama seede.
Jërëjëf, dangaa yéwén rek. Waaye loolu li tax ma wax ko mooy sëñ bi xam-xam kese doyut, donte lu jafe la nag, waaye moom rek doyut. Xam nga lu tax? Mooy xam-xam lasraar dafa am luñ ciy soxla loo xam ne moom la ñuy wax ijaaba, te mooy ku am xam-xam gi rek am nga pistolet, waaye nag am bal bu boo tiiree mu takk, loolu nag moo tudd li ñuy wax ijaaba.
Waaw.
La koy maye nag moo jafe, moo tax sax ñi mel ni man yëpp ragal ko. Ndax li koy maye bi ci njëkk mooy wéetaay lu bari, wéet lu baree baree bari. Bi ci topp nag mooy ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla gu amul limite, te fekk nga xamoon turu Yàlla nga gëstu ko ba noppi. Ndax yenn saa yi ñu jox la tur sax ne la turu Yàlla, fekk na turu Yàlla turu jinne la. Waaw, yooyu yëpp da nga ko war a maîtriser. Beneen bi ci desit mooy ngay fexe bay dundee lu lew te sa làmmiñ yi bu ci génne fen. Te dafa am yoo xam ne daf lay pousser ci ngay fen lu bari. Xam nga mooy lan? Mooy digaloo xamut wala digaloo mënut.
Ak bëgg bës boole ma ko ci.
Waaw kay, waaw, bëgg buzz wala ma boole ko ci.
Waaw, bëgg bës boobu danay tax nga wax loo xamul de.
Kon mooy tey nit ki saa bu bëggee loo xam ne nekkut ci moom, da koy pousser ngir muy fen lu baree bari, di fen lu bari. Fen lu bari nag mooy tàqale nga ak sa bopp ak ijaaba. Mënatoo wax lu am moom ci àdduna. Moom maanaam ni ngay fenee sa diggante nit ñi noonu ngay demee ba maanaam loo wax ci àdduna dootul mën a am.
Yàlla sax yonent bi wax na ko ci xadis, nee na di nga fen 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 ba booy ba ci kaw asamaan malaaka yi dootuñu xam sa tur, fenkat bi rek lañ lay tuddee.
Mi ngi ci Jawharu Nafis. Kon loolu rek laa bëggoon a leeral. Bu ko defee buy yëpp weesoo nag, li ma jubloo wax ci lii ma mujjee wax léegi mooy nañu bàyyi di soofantal ñaan Yàlla, te bàyyi jàpp ni képp koo gis muy ñaan ci turu Yàlla wala ci lasaraar rek dafa tibbee ci ay sunguf ak ay reen ak yooyu. Xam-xamu lasaraar maanaam xam-xam boo gën a civilisé, ginnaaw boo jëlee fusuul yi nga xamante ni ci wàllu diine la, funoon yi jëm ci wàllu diine nii direct, boo ko ci génnee xam-xam yi am ci àdduna yépp bu ci gën a civilisé lasaraar amul.
Amul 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 amul.
Amul. Waaw, te lu ñu xam la, lu wóor la, lu am solo la. Kon loolu laa ci jubloo na leeral rek. Nañu fonk di dindi suñu yaram li ciy nekk, ndax nit du ma ko tàyyi di ko wax, àdduna Yàlla du ñun rek la fi bind. Am na kilifa gu mag gu daan wax naan ngeen bàyyi xel ne réew mi dañ fay nekk ak seeni nawle. Waaye tamit nit ku nekk ci àdduna war ngaa xam ne dañ fay nekk ak say nawle. Yow sa nawle yi mooy ka nga xam ne Yàlla ba mu la bindee daf ne la dama laa bind ngir nga jaam moom, moom da koo bind ne la ngir nga jaam ko, te moo la ëpp ci àdduna bi fuuf. Ku ne xam ne ni jinne yi mat na nit ñi 12, comme ni leen malaaka yi matee 12, te nekkuñ ci benn planète bu dul bii ñu nekk ñun. Maanaam jinne yi dañoo bari ci gàttal, te da cee am ñu bari ñoo xam dañuy lore. Kon nit ki li nga xamut daa ëpp li nga xam. Kon daal li ëpp solo mooy nit ki day moytu ci boppam, tey sabab lu dellu ci Yàlla. Bu ñu demee ba ci kanam dinaa la defal émission spéciale boo xam ne dama lay wan nit ki bu ñëwee ci ñun, suñ ko bëggee dimbali, bëgg ko tawféexal ci Yàlla suñ borom bi nga xam ne moom moo yor ndimbalu ñëpp, nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Dañ naan la nit dafa am saar spécial ci Alxuraan boo xam ne saaru jagoom la, nit ñëpp a ko am, yow ak man ak ñëpp. Loolu dafa bokk ci li ñuy xamal nit ki. Beneen bi ci des mooy turu Yàlla yi, dafa am nit ku nekk sa turu jagoo ci turu Yàlla yi. Beneen bi ci des dafa am waxtu woo xam ne mooy sa waxtu jagoo, dafa am sa xaatimu jagoo, dafa am yu bëree bëri yu daje yoo xam ne nit ki xam ko rek dafa bokk ci li lay musal ci lu baree baree bëri. Kon maa ngi soññewaat daal ci muslaay na ci nit ñi di fonk bu baax di ci góorgóorlu.
Balaa may ñaan sax yóbbalu bis bi nga may bëggoon naa xam ndax ñaari nit bu ñu leen dëddalee, ndax kenn ki rek mën naa sangu dëddale bi toj, wala par force ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne la ngay sangu?
Wax naa la su boobaa dafay aju ci mbir. Gis nga dëddale yenn saa yi ñu def ko ci kenn nit kese, xam nga loolu day am.
Waaw.
Ndax bu fekkee ne dangaa ñëw di jigéen fekk ñaar ñuy sëy, nga bëgg a yàq ba ku góor ki bàyyi la xel, ñaare mën ngaa liggéey ku góor ki kese bàyyi ku jigéen ki, bala nga liggéey ku jigéen ki bàyyi ku góor ki. Bu fekkee dangaa liggéey ku jigéen ki bàyyi ku góor ki, moom ku góor ku jigéen ki lay bañ a gis. Maanaam ku góor ki boo ko liggéeyee bàyyi ku góor ki, bu dee Yàlla seetaan na ba mu am, te Yàlla tàmm naa def loolu nag ngir bëgg yow doomu aadama nga defaat ngir sabablu, su boobaa ku góor ki moo dul bëgg ci ku jigéen ki dara, te loolu nag mooy sëy ba jeex na. Yenn saa yi nag day doon loo xam dañ koy def ci ñaari nit yëpp. Bokk na ci li ma la wax sànq, loolu séparation la, def nga say yëf yi lu bon la, lu du lu baax, nga def ko ci ay mbir ci waxin rek, wut ñaari naawtal yuy naaw, moo xam picc la, moo xam pitax la, moo xam pigeon la, nga séparé ko, ku ne bu naaw ak benn téere, xanaa nit doxaat ba jàppaat ñaari picc yi indiwaat ko.
Loolu am.
Waaw kay, moo tax dafay moom séparation définitive la. Waaye ci gàttal li am solo mooy yenn saa yi nit nekk ak nit di ko tooñ, kii di muñ mu koy tooñ ci place yi mu ko war a yërëmee ci la koy gën a jëppee, dem bay at yu bari mu koy jéggalu di ko baalu àq di jooy, ndax fekk na la mu doon def yëgu ko tey ko. Te njibar nag xanaa lu waay dëgër dëgër, maanaam nañ ma baal ci wax ji sax, li ma bëggoon wax day xaw a yéeme, waaye lu waay dëgër dëgër daal, xanaa buñ ne la yoon saa sallam njibaroon nañ ko ba mu jàpp ba Yàlla suñu borom wàcce fàllaxi ak naasi, xanaa nga war faa jóge xam ne yow moom liggéey du la të.
Waxal saxaru liggéey nañu xayral waraa gën ji mindéef fa shafa bihi mu saafara ko ak tibbul attiba u docteur yi pour ma dëggalal la ko rek wan ni ki ko liggéey labib la tuddoon, teen ba mu ko sànni woon moo nekkoon biiru xarwaan. Ku bàyyiwul yonente bi nag sëriñ bi mënut fee bàyyi kenn, mais mënumaa gëm nga amee bopp buy metti, ñu bindal la kayit ni la duggal ci pharmacie bi, nga dugg ci pharmacie bi jënd paracétamol naan ko sa bopp wér, nga mën a doyloo tubaab bi ko jaarale ci ay machine te mënoo doyloo ki nga xam ne guddi gu jot mu bàyyi léppam jàkkaarloo ak Yàlla.
Ak njubit lu am solo la. Ak njub.
Jub
Waaw, ilal waahid al qahaari man jaada bil huda tadarraxtu xablal, noonu ko sëriñ bi waxee. Maanaam nit njub daf lay gindi ci Yàlla suñu borom, tur woowu muy notee dala ciy rafaatale dara. Waaye lu mën a am daal, yàqikat yi bari nañu. Te saa boo xëyee di wut loo def ci sa bopp suba ba jant so, Yàlla xam na ni am nit koo xam ne saa bu xëyee ba jant so lu la yàq rek lay wër. Te faw ñu xam ne suñu borom daf ñoo indi ci àdduna ci benn maanaa. Maanaa gi mooy sabablu. Waaw, sabablu ko bu loolu rek la ñu Yàlla fi indee. Te yéen saa sallam li ko Yàlla di bëgg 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 bëgg, bu yaafu soon baa muy nelaw ba yandoor, lislaam du taxaw. Loolu moom lu leer la.
Billaahi dëgg.
Kon léegi sabablu gi mu daan def ba àdduna mosu cee noppalu. Saa sallam xare bu mu jógee mi ngi ci beneen xare, ba ni mu fi ba ni muy tawatee tawat gi ko fi jëlee mosuta noppalu.
Wallaahi.
Daawul ree sax lu bari, dégg nga. Li tax daawul ree lu bari mooy responsabilité nekk ci moom mayu ko muy ree lu bari sax. Te kooku muccut ci yooyu. Ah, kon nit ku ne war naa góorgóorlu daal.
Macha allah, sëñ bi nag bëggoon naa yóbbalu bés bi balaa ma fi ñëwaat, xam naa di nga ma may ay fan ma dellusiwaat fi, ñu daal di waxtaanaale ci leneen ci leneen ci leneen, ndax li ma lay wax saa su nekk Cheikh Mouhamed Mboup la Anwar, ñëpp itamit bëgg naa ñuy bàyyi xel di ko topp, ndax njariñ kese moo ci nekk. Li mu wax doy na sëkk, mooy képp ku bëgg a ñaan Yàlla faw ngay wéet, faw ngay wax dëgg, faw ngay lekk lu lew, yombatul ci jamono bi ñu nekk. Bu ko defee sëriñ bi ma lay ñaan rek benn yóbbal boo ñu may ngir ñuy jariñoo ko, ñëpp mën cee jàngat.
Yóbbante gi may maye nag, te muy turu maye rek, waaye dama ko def addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom ku ko jël jëfandikoo ko benn yoon boole ko xasum xay, billaahi wallahi taalaahi, képp ku lu mësan jibar donte dafay ab sorcière dañ na. Te li ci am solo it mooy ku ko sangoo sa yaram dina oyof ba nga xam nii daal li denc yow bari na. Loolu nag def naa ko addi Seydina Muhammad comme ni ma koy faral di defee rek sallam. Su ko defee sëñ Muhammad, suratul falaxi ak suratul naas. Baad a'uuzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Suuru falaxi wa suratul naas. Amaana damay bañ a tàyyalu nit ñi, moo tax adat bi damay bañ di ko wax muy sonal nit ñi. Kon damay far joxe rek dëgg-dëgg mbir mi li ci nekk. Soo bindee bismillahi rahmaani rahim ba noppi, nga bind saar wi. Boo bindee saar wi bismillahi rahmaani rahim, nga bind saar wi, daal di bind falaxi ak naasi boo xam ne dafay bu góor ak bu jigéen, bu góor ak bu jigéen ak bu mag ñi li ñuy wax nguunu ngaana. Jar naa leeral ci ku déggul olof. Da ngay bind suuratu falaxi boo xamante ni da nga koy maas tomb ko, mooy boo xam ne day am maas day am tomb. Nga bind benn boo xamante ni day am tomb kese. Nga bind benn boo xam ne du am tomb du am maas. Suuratu falaxi ak suuratu naas. Fukk aaya ak benn yi nag lu am solo la, waaye boo paree nii ngay def. 4522 muy dugg ci musallas bi. Bis bi gën ci liggéey ko muy bisub samedi. Li tax waaw moo ci gën, ndax li tax samedi dafa bokk ci bis yi nga xamante ni dafa gën a gaaw ci dindi lu ñuy dindi ci yaram, ndax bis yi bu ci nekk dafa am lu muy jeexital ci lu ñuy liggéey.
Liggéey ko bisu samedi.
Kon xam xaati musallas bi nga jël 14522 nga ci dugal, amul kasara, kon loolu yomb na. Ma far ko dugal ba nit ñi gis ko. 14522, 14523, 14524, 14125, 14526, 14527. Fii la war a dugg kon 14528, fii 29 la. Kon ma leeral ko bara maa jàll, kër gi moo jiitu gi. Waaw, 29 ma ñëw si 14530 mu jeex. Lii mooy xaatim bi. Xaatim bi nga koy booleel soo ko bisee bi bindee bisub samedi moo ci gën rek, waaye teewul bis yëpp baax na. Su ko defee ni nga koy defee mooy dañu wut xasum xay, xasum xay, garabu xay nga xas mi.
Xam nga xas bi dafa am, sunguf bi am, mais xas bi moo gën.
Waaw, xas mi nag daa gën, Waaw, ndax li tax xas mi gën mooy xas mi boo ko ci defee ni muy yàbbee sunguf si mëneew ko noonu. Ndax sunguf si it dala dul wóor sax ndax moom la am déet li ci ëpp bu dee ku ko wutalul boppam. Beneen bi ci des it li tax ma leeral ko, li tax ñuy wax sunguf ak xas ak reen, bu ci nekk dafa am ca fañ koy jëfandikoo. Daa am yoo xam ne da nga koy sang, am yoo xam nga koy naan. Xëy na bu fekkee sunguf booy def ci dara wala looy suuroo wala nangam, ndax am na ci mbir yu ànd ak sungufu xay, su boobaa lu ñuy suuroo la. Xam nga li ma wax, kon bu ci ne daa am fuñ ko soxlaa rek, waaye ñu bokk benn jeexit bu dee bu baax bi la. Su ko defee nag yenn saa yi nga dégg ñu ci wax lu baree baree bari naan la ay xasum xay boo ko wutee lii ak yooyu yëpp, naa la wax dara lu dul ay caaxaan doonu ko.
Ay nangam nga koy saraxee.
Ay caaxaan la Rek ku la ko ci wax waxul lu am. Déedéet. Yent Yàlla Suleymaan moo njëkk a génne xam-xamu sunguf. Nan la ko defee? Mooy bi mu demee ba ci mujjug dundam, lii boo demee ci siiratu saalihin di nga ko fekk. Boo demee ci téere bi ñuy wax siiratu saalihin di nga ko ci fekk. Dafay def, day jékki-jékki am garab gu màgg ci wetam. Su màggee garab gi muy présenté wu ne ko man la garab sàngam nangam mooy faj. Boo gisee tey ba fii may waxee juif yi ñoo gën a mën a faj ci àdduna, ci loolu rek la jóge. Maanaam li nga xam ci xam-xam plante kenn xamu ko. Souleymane laata mu fay jógee dafay bàyyi xam-xam boobu, bàyyi fi lu bare ba yonent Yàlla Souleymane alayhi salaam. Yooyu li mu amoon rek mooy nañ xam ni wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdilan. Suñu borom dañoo indi loo gis ci àdduna di ko gis teg sa bët lu dul doomu aadama, Yàlla moo ko teralee doomu aadama. Garab yi suñu borom daf leen indi ngir ñu yokk énergie, waaye di indi jeexit ci ñun ci wàllu fajak ak yëpp. Kon xas mi daal am ko rek nga bind ñetti sootu Falaq ak Naas, benn bi da nga koy maas tomb ko, benn bi nga tomb kese, benn bul ko maas bul ko tomb. Bisub samedi moo ci gën. Boo ko boolee xaatim bi, boo ko bindee ba mu jeex nga def xaatim bi ci suuf. Yaa ngi dégg? Soo ko defee nga sangoo ko. Li wétte wóor mooy fi nga taxaw, maanaam junniy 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 njabar bu nekkoon ci yow dañ na ak koo mën a doon nag.
Mais booy dugal xaatim bi da nga koy dugal kamaatara wala dafa am buntu booy jaare?
Xaatim kamatara moom existé wul. Kamatara mooy ni nga ko gisee. Ni nga ko gisee nag amul solo. Kon li am solo mooy xaatim bi ni ma ko wanee noonu lay duggee. Ñi xam xaatim xam nañ ko. Une, deux, yaa ngi dégg, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Li mooy xaatim musallas. Dafa am noo xamante ni buntu naar yu la tudd, am la tudd buntu turaab yu, am la tudd buntu hawa yu, am la tudd buntu maa yu. Maanaam ñeenti buntu yooyu dafa yooyu nag moom di ko waxtaane sax day lëbëjale xelu nit ñi.
Wallaay dëgg la.
Ndax ku ko bëgg a xam lasaraar dañ koy jàngi comme ni ñuy jàngee ci université. Kon koo bëgg a xam dëgg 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 lii baax mooy nga jàngi ko. Waaye lii nag njariñ la ñu maye def ko addi si naam sallallahu alayhi wasallam, bëgg ñëpp jariñu ci. Ndax nit ñi dañuy jàmbat ci liggéey rek. Boo doon def ay bëri koy sangatu liggéey di ko teg, Yàlla xam ne ne balaa 3 fan mu jeex. Yenn saa yi nit ñëw ci yow jàmbat leneen, waaye boo ko xoolee nga gis ne dañ koo njibar. Te fii may wax ak yow néew na nit koy xoolal dëgg dëgg xool te gisoo ci sixar. Xanaa xamoo am na liggéey yoo xam ne mbooloo lañ ciy liggéey. Nit dina ñëw ci waa kër liggéey waa kër gi yëpp. Nit ñëw ci biir kër di sëy, jël benn sunguf def ko ci ab togg ngir ñëpp lekk ci, ngir ku mu wax nga ni pat. Te yooyu jeexit yi def ci nit mooy dalay tëj, baaxut. Kon yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar Mbuub borom Anwaar, Yàlla sàmm la, kàttanal la incha allahu taala. Mbokk yi, tey lii lañ leen indiloon. Wax naa leen képp koo xamante ni rek ba nga jëflante ak moom, numéro boobu di daw ci suuf, boo ko ci woowee di nga ko jot. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim ba ñu mën a gindee ko, xàmmee ñi nga xamante ni ñooy dimbalu jaamu Yàlla yi ak ñi nga xam ne marchandise su chinois la ñu ci biir, dañ lay otal ba nga ñëw, waaye boo yegsee dootoo leen dégg, dootoo leen gis. Ba fan yi incha allahu taala ñu demaat seetiwaat ñeneen i kilifa, xool kenn ku nekk lan nga gànnaayoo. Jërëjëf.